Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Serigne Fallou Mbacké Abi mooy waxtaan ak yéen. Di leen nuyu nag, di leen siyaare, di ñaan ñu àgg ci bisu suba bi ak jàmm, di màggal 2020. Di ñaan it ñi fi ñëw ñëpp, Yàlla musal leen te aar leen te seen yaakaar bañ a tas ci ñaan yi ñu fiy ñaan ak rafet njortu gi ñu am ba màggal ci tombe ak xew-xewi jamono yi. Di wax rek ne suñ mbokki mu tasawufuna yi war nañoo gën a bennoo, gën a xam ne ñi ñuy teg bët bari na lool. Boo demee ci ahlu sunna wal jamaa ak yeneen groupe yi mel noonu, yooyu yëpp daanaka ñi ngi àndandoo di ŋàññi suñ ñitti diine yi, di weddi, di def lu ne, di yàq xelu nit ñi, te dara wëralu ko lu dul juuyoo yu yàgg yu amoon rek. Boo xoolee ci histoire, te ñoom du ñettali loolu mukk, histoire diggante Seydina Aliyun, soxna Aysa ak Talxatu, Subayru, seeni xare ak juuyoo yu amoon ci diine demoon na ba bëri ba àgg foo xamante ni ay bakkan yu bëri daan na ci des. Boo demee ci siixa yi tey, ña nga naan xalifa ga nangam Asan, Yasid, Muawiya nangam, nettali yu bëri yoo xamante ni bi ñu rey Seydina Asan, Useynu ak Asan it daanaka posene buñ ko def ak yu bëree bëri yoo xam ne ni xulafaa raasidoona yi jiitu ñoo ko daan defante ci seen biir, mujj gi xëccoo alal, xëccoo nguur. Pexe saytaane daal duggoon ci lislaam ba nga xamante ni ahlul bayt ñu bari nekk ci ay victime, ñoom ñu jàpp loolu di seeni taalibe ba àgg ci saxaaba yu mag yi sax di leen critiquer, di leen wax lu ne. Ahlu sunna it toppoo lépp lu ñu wax ñu naan biddaa biddaa, ba tax na suñ mag ñëpp dañ leen a weddi dalil yi ñu am ci gis yonente bi, jël seen wérdi yëpp dañ ko weddi sànni teg fee. Te nag ñun toll nañ foo xamante ni bari na ci loo xamante ni ahlu tasawuf ñu ngi koy wax ak bind, waaye pour nit ki weddi ko dafay jafe, ndax wàllu baatin lañ ëpp ñoom lu ñuy wax, wàllu pee, wàllu asamaan, te ñële ñoom dañuy teg sarixaat ju leer, waaye nag dañ ciy boole ñàkk maandu, yor seenu làmmiñ di weddi laneen loo xamante ni daal xamuñu ko wala gëmuñu ko daal. Moo tax nag ñun ñu war a gën a mën a bennoo, bëggante, lu dul sama sëriñ a def lee, sëriñ baa def lee, nangam tarixa bee wér du weekee amul yooyu. Defe naa ne ku ci ne rek loo weddil sëriñu jàmbur rek, wooteel nga ko sa sëriñ maqaama mu ko ëpp, ne sa sëriñ fa ëpp, sa sëriñ yor wilaaya ga ëpp doole. Ku ci ne yaa ngi koy wax. Boo paree nag sa moroom bu waxee jëm lenn ci mayam rek nga xaw koo weddi, te fekk daal loolu lépp jëru ko fi. Moo tax may gën a dénkaane ne daal war nañoo gën a bennoo, te lu ñuy wax di ko teg ci xam-xam, te gën a daal bàyyi xel lu bëree bëri, ndax bu yàggee dañuy jaxase boppi nit ñi ba dañuy mujj daal defe ne yu bëree bëri ay caaxaan la, te mag ñi sonnoon nañ lool ci dëgëral diine ak taxawal liñ taxawal. Kon nag ay xale yu ndaw yi jàngi ji fële ñëw daal di bëgg a sensé ngëm-ngëm ci kaw rek wuteeg ñun ay gis-gis, loolu nañ ko bàyyi xel te moytu ŋaayoo bi ak xeexoo bi, te gën a tegu ci dëgg, gën a leeral daal lu bëree bëri loo xamante ni wax moom boo demee ba xamoo li ngay wax nga préféré noppi. Te ñu bëri nag di critiquer, di xeeb sëriñ seeg, di wax wax ju ñaaw, ak boo leen gëstoo ba ci biir dëgg-dëgg histoire duñ ko nettali, parce que histoire dafa am fu mu foosee foo xam ne nii mujj gi saxaaba yi ñu ci bëri Yàlla jéggal na leen, ñi bokk ci ahlul badar, ñi bokk ci ahlu soora, ñi bokk ci yu bëri daal, waaye dañoo mujj reyante ba jeex, ay jafe-jafe yu metti fekk leen ci. Loolu nag ci la diine indee réeroo ba léegi. Waaw, moo tax daal dëgg-dëgg histoire daal buñ ko nettali woon danañ xam ne réeroo yàgg na, du tey. Man nag maa ngi dénkaane ne daal ahlu tasawuf war nañoo gën a bennoo. Màggal gi nag Sëñ Tuubaa daf ko woote ci sant Yàlla, lépp luy bernde, lépp luy digle lu baax, lépp luy jaamu Yàlla rek xéewal la, waaye daal dara loo xamante ni ay caaxaan la wala lu amul njëriñ Sëñ Tuubaa bugg ko. Loolu lay wax ne daal nañ ko moytu te gën a góorgóorlu, te xam ne mën nañoo màggal ak jàmm ba dem te dara du fi dal kenn. Cheikh Ahmad Bamba nag waxtaan ci moom day lu xaw a jafe, ndax moom day beneen dimension boo xamante ni boo dee nettali ay miracle am ci kanami noonam duñ ko gëm, boo dee nettali ay jaar-jaaram ci ku ko xamul du ko gëm, parce que Yàlla dafa wane ci moom kiimaan. Noonu Seydina Xuddar mel, Ba jommaloon yonent Yàlla Musaa ci ay jëfam yu mu wuteeg moom, ba jàngal ko njàng mu rëy moomu. Noonu la Serigne Touba mel ci wàllu yépp, parce que xaasaa xalxulaahi la Yàlla léeg-léeg day bind kiimaan yoo xam kenn du xam luñ doon. Sëriñ Touba ci ñooñu la bokk. Ñooñu nag du jenn jëmm rek, ñu bari lañ ñoo xam kiimaani Yàlla la ñu nekk ci kaw suuf, ñoo xamante ni daal àdduna bépp dañuy waaroo ci ñoom. Lépp luñ ko jiiñ rek mbiram ëpp na ko, ndax Yàllaatal noonu. Waaw, Yàlla mi nga xam ne moo yéegaloon yonente bi ci jëmmam, mu dem ba àgg ci kaw asamaan, mu jox ko waxtu juróom ak yooyu nga xam bi mu ko nettalee ay gént lañ ko teg. Lu mel noonu nag la defaat ci Serigne Touba ci jaar-jaaram yu bari, ci diggam ak tubaab bi, ci yar njabootam, ci tarixa bi mu sos, ci yu bëree bëri. Ba tax na ay mayam daal, képp koo xamante ni yaa ngi koy weddi rek, réere nga kan mooy Serigne Touba. Ñun ñi nga xam ne nag dañuy tudd di ko tudd, war nañoo gën a takkuwaat te yeesalaat pas-pas bi nga xamante ni mag ñaa ngi ko doon def ba tool bi bañ a booy. Ndax tool moom am ko rek doyut, waaye sàmm ko moo gën a jafe. Te ku ci ne rek sa jamono tool bañ la sàmmloo mooy sa ndam, mooy sa sutura. Waaye bëgg àdduna gu metti ak lorante ak bañante ak noonoonte amul benn njariñ. Yàlla bind na wërsëg ba noppi, ku ci ne li sa wàll doo dee te jotoo ko. Te àdduna ñett yi male yi sax am nañ ko. Wërsëg nag génnul ñett yi, muy santé ak loo dunde dund gu baax ak ki dalluwaay yoo dalloo ak xeetu matériel yi ngay am muy jóge ci suuf si, ndax lépp ci suuf la jógee ak ndox, ak yeneen jumtuwaay yi nga xamante ni yaa ngi koy am di ko soxlawoo, muy am njaboot, muy ami soxna, muy am yeneen ak yeneen ak xaalis. Yooyu nag moo gën a doye di ci wërsëg wi Yàlla bindal doomu aadama, nga xam ne dina ci jot ci barsàq bu fa àggee. Ndax lépp looy am ci àdduna rek, àjjana moo ko dàq foofu te àggaguñ ci. Àdduna dafa mel ne xeeti xéewal yi àdduna ak àllaaxira la, waaye àdduna liñ jële ci bànneexu àllaaxira andi ko àdduna matu ci 1% ci muy àjjana. Te nattu yi fi am jële ko àllaaxira matu ci 1% muy sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag bu kenn jaay sa àdduna jënde ko àllaaxira, nañ ko def daal jaay ko jënde ko àllaaxira ci côté bu baax, waaye buñ ko def mukk ci côté bu bon. Yàlla nag du changé mukk lam digaloon aadama la digal yonente bi ci mujj, muy Seydina Muhammad, muy ñu bañ koo bokkaale, di ko jaamu te tegu ci dëgg. Waaye nag ñu ci bëree bëree bëri dañuy xasteen te doo dara, doo mënoo lii, defoo lii, nangam. Te histoire loolu daf ci yàgg. Boo demee ca yeneen diine ya, ku ne nga xeeb sa moroomu diine, naan diw du yonante, diw nangam nangam, jeneen diine di xeeb jeneen diine ja, parce que ku la gëmut rek mën na laa xeebal. Yow li nga jàppe wurus, am na koo xam jàppe wu ko weñ gu ñuul. Sëriñ bi ngay naw, am na keneen koo xam da koy saaga, am keneen koo xam ne ni noonu daal la àdduna bindoo. Moo tax wute ngëm-ngëm nañ ci moytonte. Naasu muxtalifun, Yàlla dafa bind nit ñi wutale leen. Ku ci ne rek la ngay jàpp na nga ko jàpp te respecteel sa moroom la muy jàpp. Ku ci ne mën ngaa tagg sa sëriñ, mën ngaa wax lu ne, waaye bañ a tooñ te maandu te rafetal. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax lu rafet ci Abul Hasan Saasili, njiitu tarixatu Saasili, wax lu rafet ci Ahmadu Tijaani, wax lu rafet ci Abdul Xaadir Jaylaani ak ñi leen jiitu ñëpp. Kon it yelloo na moom it képp ku bokk foofu di wax ci moom lu rafet. Loolu rek mooy màndargam mbaax, mooy màndargam yiw. Cheikh Saad Bouh Abi way Sëriñ Tuubaa way yu tedd, yu baax, yu neex. Ñeneen mag ñi ko jiitu ñëpp di Yusuf Nabaxaani, bokkoon ci tarixatu Tijaani ya nekk Liban, woy ko te mosu koo gis, ne yonente bee ko ko digal. Wax daal ñu baax ñëpp daal dañ daan bégalante ci lu baax, di bëggante ngir Yàlla, di sot ci loolu mooy mbaax. Waaye la xew léegi nii daal ci noonoonte, ci léeboonte, ku loolu ku àgg ci Yàlla daal du soxor, du iñaan daal. Ndax àjjana li mu neex neex, buñ ko yéeneentewul duñ ko am. Débat yi may gis Sénégal nag ak xëccoo wilaaya, wooteentu baatin, wooteentu mbooloo yu bëree bëri daal, bëgg a jëriñoo nit ki la, waaye du bëgg a jëriñ nit. Waaw, koo gis daal muy xëccoo naan sama nit ñi, sama alal ji, sama lii, di ko tiitaroo daal, dafay mel ne da koo jomb. Ndax Sëriñ Bay Jaxate daf ne juddoo ki jur mat la ndamoo, ragal Yàlla mata ndamoo, te ku ko am du ko ndamoo ngir dootu gis baaxam nga sax. Juddoo ki jur mooy fii laa bokk, jur mooy alal rek, bépp xeeti alal, ndax bu njëkk ak jur moo xewoon. Mu ne ragal Yàlla rek a mata ndamoo, te ku ko am ak ragal Yàlla am day tax du ko gis ba di ko ndamoo. Ñu gën a sàmmoonte ak tere yi, moytu ko, parce que ndigal yi moom loo ca def lum néew néew, benn boo def ñu fay la ko fukk, bari na lool. Waaye tere yi moo gën a mat a daw, ndax mbirum Yàlla lam ne la déet, loo ca xeeb ba defa ne moo gën a ndaw rek moo gën a diis. Iblis laxanatullaahi alayhi, yal na Yàlla dolli mu rëbb ci moom, Biñ naan sujjootal du sujjoot, foogoon na ne bokku ci. Lam doon xeeb moo ko teg la ko dal. Aadama bu lekk garab gi moo tax ñun ñi ñu ñëw ci àdduna ba coono bu ñu fi dal dal ñu fi. Kon ndigal moom bala ca gën a tuuti mooy ndigal, bala ca gën a tuuti moo la ci gën a daase. Te ñoom ñëpp ku ci ne yàgg ngaa jaamu Yàlla nangami junni at yoo xamante ni def nga ko ko, waaye terewul mooy ga la mu ndaw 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 natt yu metti fekk na la ci. Moo tax boroom xam-xam yëpp daal di def foofu benn xalaat, daan ne mooy moo gën a diis ab jaamu, parce que loo jaamu jaamu bis mën ngaa ñëw nga mooy rek lu rëy fekk la ci. Kon daw tere yi daa mel ne day farata ci ñun ni def ndigal yi nekkee farata ci ñun. Waaw, moo tax nañ gën a bañ a naagu, bañ a wor suñ bopp, te ku ci ne rek loo gën a mën a daw nga daw ko, te xam ne yàqule du weesu ci dund. Yonente mooy maxsuum, mooy ki nga xam ne bëggoon a def lu bon sax du ko man, waaye wàlliw fi ak àggoo yenn daraja ya doo maxsuum. Saa boo xëyee rek mën ngaa def loo xam mën nañ la koo topp ba fa nga waroon àgg doo fa àgg, wala ay jafe-jafe fekk la ci. Te woote woo wàlliw di ko weddil ku ko am day tax doo ko am, jiiñ ko ku ko amutit day tax doo ko am. Waaye ñu bari bëgg alal, bëgg àdduna tax na ñuy woote woo ki daraja ki martaba yoo xamante ni amul benn njëriñ. Martaba nag moo mën a am, la Sëñ Abdou Lahad doon wax rek naan boo jógee aras ñëwit boo waxee lu dul dëgg ñu ne la waxoo dëgg, waaye martaba moo mën a am du tere ngay wax dëgg, du tere nga war a liggéey, du tere nga war a jëflanteeg nit ñi jëflante bu yiw, ndax ñi ngay royoo waayoo sax dañ daan jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet, di ami njaboot, di seq ak ñoom jàmm, di seq ak ñoom salaam, di dund ak ñoom nite. Loolu rek laay dénk ci côté diine bi. Côté état it ñu gën a yërëm nit ñi, gën a bàyyi xel askan wi, te xam ne sàmm bu ne Yàlla dina la laaj li nga doon sàmm, te loolu du niti diine yi kese, buuri àddina yi génnuñ ci, kenn génnu ci. Moo tax képp koo xam yor nga responsabilité rek na nga ragal Yàlla ci responsabilité ba nga yor, ndax ëllëg day ñëw te Yàlla dina àtte ñëpp ba ku ci ne mu mel ne yow rek la bind. Ñu gën a daal bàyyi xel lu bëree bëri, ndax buñ melee ne jën yi rek ku ëpp doole rek jël sa moroom, rayante, fàddante, defante lu ne, te kuy def loo gis xoole ko nam la neexee, loo jot wax ko nam la neexee, foo jot sëy. Yonent bi nee na woon kuy def loolu du dugg àjjana. Kuy def lu mu jot lu wax ak lu mu jot fu mu jot sëy, mooy gu metti rek, koo xam ragalul Yàlla ci boppam daal. Ndax nit ñetti yooyu bokk na ci ëpp doole ci moom, nga xam ne xoolam am na ci yëg-yëg, waxam noonu ak laneen noonu. Ba tax na ragal Yàlla daal da nga koy def ci sa jëmm, sàmmonteeg moom, te xam ne boo ko gisutin mi ngi lay gis, boo ko déggutin mi ngi lay dégg. Waaye nag def lu la neex, am lu la neex moom amul fenn. Waaw, Yàlla moom du soppiku, jugul ca lam digle woon, du bàyyi it lam dige woon. Waaw, lépp nag loo xamante ni yaa ko jaayante def ko rek, na nga jël say responsabilité te xam ne atte ba dina ñëw. Bul toog di xaar dogal, boo toogee rek loola dogal la, parce que dalaa jox sa conscience. Bu lépp loo defe ne métit la, bëggoo mu dal la, lépp luy mbégte nga bëgg mu ñëw. Kon lépp loo xam ne yaa ngi jéego sa tànk di ko def rek, am nga ci responsabilité. Loolu nag lay atte nit ñi, conscience boobu. Ku dem nag ba perdre ko, nga xam ne moom la ñuy wax dof. Boo demee ci hôpital yi ñu bindal la say kayit, boo demee police kenn du la jàpp, diine yi toggatu la dara. Nañ jéem a nag nekk ay xawmu, mooy nit ñu niti, te bañ a nekk naasu rek, nit kuy doxanee fekk àndoog sam xel. Waaye màggal gi moom rafet nañ ci njortu, du tere it ñu def tere yi, ñu moytu ni ko waa santé yi diglee, waaye nañu xam ne tawxiid bi it danañu sowe, muy gëm ne daal daraa ngi fi, ndax loolu rek moo ñu fi indi. Ñëw ci dëkk kese rek andiwuñu fi, lekk ki naan kese andiwuñu fi, parce que Màkka bu doon suuf su tàlleeg su nooy rek du gën yeneen dëkk yi, ay tund ki doj dong nga fa nekk. Waaye lam gëne mooy la fa Yàlla wormaal, def fa Kaaba ga ak yeneen ak yeneen. Tuubaa gi it bu doon suuf su yaatoo rek, ñu bari duñ teggi seen dëkki maam di fi ñëw, waaye ki fi tëdd la ak ñaan yum fi ñaan ba Yàlla may ko ko. Kon nañ xam ne daal baatin mi ngi fi, njariñ mi ngi fi, te ñu bëggante suñ mbokk yi nga xam ne ni it taalibe yi ci ñoom la ñu roy it, ñuy bàyyi xel loolu. Ndax dara bu la leeree ne boo ko defee te Yàlla du la ci topp dara sax, waaye boo ko defee am ñu la ca roy, nga bañ koo def ngir ña la cay roy, ngir sàmm diine rek ba bànqaas bi bañ a liñ naan mujj poussé bi mu réer daal, dara jëru ko. Waaw, maa ngi jégglu ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wax nag day lu metti, waaye boo dee koo xam ne nii boo dee wax doonte kenn nit di la déglu di ci jariñu sax, noppi dalaa warul. Jërëjëf, wasalaamaaleykum.
صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bul fàttee aimé suñuy vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.